Rabbana ya Rabbana.
Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi fii Guédiawaye marché bees, wàcc ci territoire bi pour xool waa Ahlou Café gi nan lañ ko dundee ak koor gi. Yéen a ma gën a xam ñu xool. Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, téléspectateur Mayoro TV yëpp. Ñu ngi fii tey Guédiawaye ci waa Ahlou Café gi, di leen laaj nan lañ dundee ak koor gi. Baye Fall, ñoo ngi siyaat. Ñun la waa Mayoro TV, seen site bu bees bi. Dañoo wàccoon ci territoire bi fii ci Bagdad pour xool nan ngeen dundee café gi ak weeru koor beeg lu mu fa demee noonu. Yéen Baye Fall nag, dégg naa doo leen woor de, joxe café ngeen gën a mën.
Waaw, noonu la demee. Mais dañuy sant Yàlla rek, waaw, di julli ci Yonent bi, di sant Sëñ Bamba bu wér a wér a wér. Lii moom chaque année dañ koy def fii moom, chaque année dañuy samp fii Ahlu Café, wax dëgg Yàlla. Waaw, di ñaan Yàlla suñu Borom nag mu gën di saawaan baawaan, di gën di yokk. Waaw, weer wi nag weeru jàmm la, weeru tawféex la, weeru yërmande la. Waaw, weer wu baax la daal. Si la nit ñëpp mën a profité def lu baax, gën a jege suñu Borom, xam nga, xel yi ñëwaat. Loolu daal mooy affaire bi. Lii moom di ngi ñaan Yàlla chaque année ñu koy def, di ko continuer fii, wax dëgg Yàlla, di ko def chaque année, di ci woo ñëpp nag, di ñaan Yàlla muy saawaan baawaan di law, di sant Sëñ Bamba bu wér a wér a wér a wér ak maam Cheikh Ibra Fall Lamp. Kontaan nañ trop nag ci yéen, wax dëgg Yàlla kontaan nañ. Mais ñun Baye Fall dañuy woor de, ñun Baye Fall dañuy woor, dañuy woor, mais des fois nag, xam nga, yaa ma gën a xam, ñu nekk topp suñuy tërërëri, ndax ñun moom ay Baye Fall lañ, wax dëgg Yàlla nag moom. Mais kontaan nañ trop ci yéen, kontaan nañ bu baax, di rafetlu teewaay bi fii, xam nga, yaa ma gën a xam, kontaan nañ bu baax. Jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba, merci beaucoup.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Baye Fall, ziyaare.
Waaw, ñu ngi siyaare sant.
Naka mu?
Ñu ngi sant bu baax.
Yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, ñu ngi sant bu baax, ñu sant bu baax.
Dafa mel ni mën a kafe ngeen teg nii de.
Waaw, ñun moom.
Yéen Baye Fall nag.
Waaw.
Joxe kafe ngeen gën a mën ko woor. Loolu laay dégg de.
Waaw, loolu de ñun de, même ñun ñi sama dégg lañ ci am de, dëgg Yàlla. Waaw, ñun moom dañuy fas yéene woor ba ngoon jot. Di sédd lañ toog tamit, loolu daal xam nañ moom ay Baye Fall lañ te ay murid lañ daal. Waaw, mais gars yi dañoo dëkk Baye Fall foo xamante ne tamit amaana nekk ñu fa sax, dëgg Yàlla, ay Baye Fall lañ, waaye rek dañuy woor, dañuy woor, dañuy joxe ndogu, dëgg Yàlla.
Ñun ñooy seen waa site bu bees bi Mayoro TV, wàcc si fii Bagdad pour xool Baye Fall yi nan lañ mën a dundee koor gi ak joxe ndogu yeeg yooyu. Kon daal yéen a ngi koy dund daal.
Waaw, fii waa dëgg la, Baye Bagdad moom ay Baye Fall ñoo fi nekk. Baye Fall yi nga xamante ne nag lii nii dañ ko respecté, parce que bu nee Baye Fall sa xel dem si maam Cheikh Fall. Mais ñun moom amuñu lu dul lii, ñun ñëpp amul ko xamante ne fii fi ku dul woor am fi, dëgg Yàlla, ñëpp ay woor, ñi day liggéey ba ngoon jot ñëw nekk ak ci liggéey bi. Ñi ci ay élèves lañ, buñ jàngiwul lañ fiy nekk, mais buñ xëy jàng, buñ wàccee tam day ñëw jàpp ci café gi. Mais ñu ay Baye Fall lañ, ay murid lañ, ay taalibe lañ, woor lañ am daal, dañ koy woor parce que weer yàggul, pour man un mois la. Ñaan Yàlla daal dugg si alhamdulilah, génn see, waaw, dugg see bismillah, maanaam génn see alhamdulilah, loolu daal lay ñaan Yàlla. Waaw, yéen moom, waaw, ñu siyaar wax tamit, waaw.
Fallou, xam naa dañuy ñëw, da nga may gunge fii, ndax kii photo bi mu tiim nii, kii sama sëriñ la, dama koo bëgg. Jëwriñ Baye Fall, ziar naa la.
Waaw, ñu ngi dolli siyaar bu wér waay.
Dama koo bëgg de.
Baadu kii, est-ce que gënuma la koo bëgg?
Ah.
Baabu laahi.
Naka mu?
Daay sant bu baax.
Noo leen dundee koor gi nag?
Waaw, koor gi moom ñu ngi koy dund ak mbégte. Waaw, xol bu sedd. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla dafa ñu jaam, ñu koy téye chaque at. Ndax lii rek mbégte la quoi, di jox ñi ni ñuy lekk, ñuy naan. Nit ku ne war nga ko di def. Barki borom daaru. Kontaan nañ trop daal di lii, di ñaan Yàlla ñu koy teewee chaque at. Waaw, doole borom daaru nooree ni. Waaw, sama xarit bi, ah. Noonu la demee nag.
Baye Fall, ziar naa la. Baye Fall, ziar naa la.
Dëgg ziar na Bëgg Sëriñ Saliou rek.
Ci loone? Naka mu?
Sant ak mu ñong.
Noo dundee koor gi? Def nga sa tout blanc de.
Woote jàmm. Waaw, maa woote jàmm ci koor gi.
Naka mu nag?
Sant borom Tuubaa, bëgg Sëriñ Saliou.
Koor gi, gis ni yéen Baye Fall yi, wax fa dëgg neex Yàlla, koor gi yéen a ngi def ay ndogu, di segg café, di jox nit ñi ñuy ndogu.
Waaw, ñun moom Baye Fall noble lan, Baye Fall élégance lan. Waaw, sunu mënin ñoo koy dajale bu koor gi jub see, sunu xëccet ñoo koy dajale, taxale ko, teg suñu benn leget fii, ñu bokk si koñ gi di kase lan laaj kenn ku se ne joxe 100 francs, su 10 dërëm, suñu paree jënd ay mburoog, ay café, ay tout ça, joxe ko ba pare teg ci di woor nag.
Est-ce que yéen yéen a dajale seen i weccet? Est-ce que nekkul da ngeen di koromp nit ñi di maajaal di dugal seen i poos?
Non, ñun duñ bougé. Ñun fii rek la ñuy taxaw, ñun suñu ndogu no comment. Waaw, bañ na ko ba suñu waa koñ ñoo koy def, bu amul tijaan, amul murit, amul xaadar, ñun waa koñ la.
Sunu waa koñ bii nii, boo xoolee ñun ñii nii ñoo ko débuté, même pas bi mooy cinquième éducation, bi mooy 5 ans ci ren de xale la.
Waaw.
5 ans ci ren. Fii la nga koy teg ñëw jàpp suñu jaaw kii wax kii Fallou mii caméra rek moom xam ci dara. Magam daanaka ba nga koy sos amul, daanaka ba nga koy sos la bokk jusqu'à présent.
Léegi café gi moom pare na wala pareegul?
Des na tuuti rek.
Des na tuuti. Est-ce que mën nga maa woon li des ci café gi?
Waaw.
Kaay woon ma li des ci café gi.
Bi yëpp genre gàllaaj rek, dama say yem rek.
Rabbana ya Rabbana.
Su instant bi Ndox bi léegi mu baax.
Ndox mi baxagul de. Day waaj a baax.
Day waaj a baax bu baxee. Gis nga yaa ngi may gis ni carafe bi nii. Si lañ koy jël soulager ko si. Jël seekaay bi génne, jël suñuy affaire te commencé sañ. Ñu axlu bee sax axlu café la. Ñu suñu paree fi la nga koy jëlee. Dem taxaw ci bopp tali bi pour jaamur Yàlla yi nga xam te ne dañuy guddee wàcc. Ñooñu da nga koy jox. Bu la dootee mburu, duut la ñaari tàndarma, duut la kaasu café. Ni la wasalaam. Ñun daal noonu la koy defee, mais ñu ñooy génne suñu weccet nag. Ñun demuñu
Man sax da ngeen di laaj nit ñi pour dugal seen poche ndax yéen Baye Fall mooy loolu.
Ah dëgg la, am na ñu koy def, waaye ñun ñooy génne suñu money. Xam nga ci koor a nekk ten taw a ngi nii, dama ko génne pour weccee ko, après ma xool nu ma ci def. Ñun noonu la ñuy def, ñun ñooy génne suñu money jox pour xam nga lu ñu ci séntu quoi, mais pas que soo ko autres. Dañuy liggéey wàcc. Man moom daanaka man comme sama liggéey man conseil laa dem, man pose kat laa.
Nekk ci jàmm.
Dama ko conseil.
Baye Fall, ziar naa la.
Waaw, dañ loo ziar bu wér.
Yow yaa yor wàllum leket bi.
Waaw, ñor wàllum leket bi.
Mbaa doo ci comp dara?
Déedéet, noonu moom lépp moom dañ koy def te Yàlla tax rek.
Waaw. Loolu nga wax de. Yéen Baye Fall yi laaj xaalis ngeen gën a mën ko woor. Ak segg café.
Mais boo si bëggee xam dara, 20 heures et 19 heures da nga fiy ñëw, da ngay xam li muy jariñ, ndax ñoo ngi ñëw di seeg café gi di maajaal, soxlawuñ si dara nag, dañuy def te Yàlla tax rek, ndax weeru koor moom weeru mbégte la, ñëpp xaj nañ si. Waaw, ñëpp si xaj, dañuy def ba heure bi jotee dañ koy jël tasaare ko si mbedd mi, ñëpp jëfandikoo si, te loolu la ñuy ñaan Yàlla. Séentuwuñ si leen nag, séentuwuñ si dara, lépp dañ koy def rek te Yàlla tax, ndax ñun ay ndaw lañu te dañuy liggéeyal sëñ bi rek. Lépp lu ñuy def dañuy yaakaar ne ëllëg sëñ bi dinañu fay lu kawe suñu njort. Lépp noonu lañ koy defee daal, macha Allah.
Jërëjëf Baye Fall, ziar.
Kontaan nañ, kontaan nañ trop.
Baye Fall, ziar naa.
Siyaar bu wér a wér kay.
Noo ne nan ngeen dundee koor gi?
Waaw, koor gi de baa gis nga bu jotee ñun dañuy bàyyi lépp nekk ci liggéey bi, wóor na sëñ Touba, takk laxasaay gi nekk ci liggéeyal sëñ Touba rek, barke borom Touba.
Sa tuñu gajaf na de, mbaa woor nga?
Barke Cheikh Fall, damaa woor bay bëgg a dee nii, billaahi.
Ah, loolu nga wax de.
Sànq billaahi damaa woor. Léegi laa dog.
Ah, yaa ko gis de, nee na daa woor. Waaw, kon baax na, kon woor.
Kon woor.
Léegi nag parce que ñu ngi suukare chaque jour 10 kilos suukar. Di génn di ko jox jaamu Yàlla yi. Waaw.
Mais yéen Baye Fall, dégg naa joxe ndogu ngeen gën a mën ko woor de.
Non, ñun dañuy woor nag. Ñun moom duñ Baye Fall yooyu. Waaw.
Yéen a ngi woor.
Ñu ngi woor bu baax.
Ah waaw, kon seggal café gi ma xool mu gaaw. Baye Fall, ni ngay xeentee café gi neex na ma.
Waaw, gis nga.
Café gi nar naa foor de lii.
Café gi day foor te neex.
Waaw, noo dundee koor gi ak seggum café gi ak marché beeg yooyu?
Waaw, koor gi moom daanaka li la ba magum taalibe bi wax rek moo fi nekk. Lii cosaan la, fii lañ ko commencé woon ba génn ko ci biti. Amuñu këll, nekk ñu di kar kenn di leen sonal. Chaque weer bu dee ñun ñooy joxe sunu participation, ñu dajale ko. Buñ ko dajalee ci la ñuy jënd sunu café, jënd sunu suukar. Chaque année nii lañ koy jàppee.
Kon yéen bokkoo leen ak Baye Fall yi nga xam ne dañuy ket di def seen poche.
Yoruñu këll, yoruñu dara laa la wax. Lii ñun ñoo koy jaayante, ñun Baye Fall yi ak ñun waa marché bi, ñun ñii. Sama place a ngi nii. Yaa ngi dégg ne kii xam nañu bu baax. Bañ na ko ba jour maam Cheikh Ibrahima kii 20 fan koor gi, suñu xar la ñuy jënd, togg suñuy bernde, koñ bi day fees dell. Noonu la nga koy jàppee chaque at. Nekk ñu Baye Fall yooyu nga xam ni dañuy get di dugal seen poche, doxuñu ci loolu. Serigne Touba Serap Fall, point final.
Seen site internet bi Mayoro TV moo fi ñëwoon xool si leen yéen Baye Fall nan ngeen di dundee ak koor geeg segg café beeg joxe ndogu yi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax.
Ziar naa la.
Delloo ziar bu wér.
Yaa ngi gàddu këll gi de.
Waaw, gis nga de.
Mbaa doo maajaal di ko dugal sa poos?
Non, maajaal joxe ndogu lañ xam.
Ah.
Waaw.
Noo dundee koor gi nag?
Koor gi waaw, alhamdulilah, ñu ngi ko dundee comme ni ñu ko doon dundee rek.
Mbaa yaa ngi woor?
Maa ngi woor kay.
Dégg naa yéen Baye Fall yi joxe ndogu bernde moom ngeen gën a mën ko woor.
Ah, gars yi dañuy joxe ndogu, dañuy berne, dañuy woor. Waaw, lépp si biir.
Loolu nga wax de.
Waaw.
Kon baax na. Ah Fallou, Baye Fall neen day woor de.
Woor joxe ndogu.
Baax na. Xaar ma ko yeneen gaay. Salaamaaleykum. Ah Fallou, kii sama Baye Fall la. Kii sama Baye Fall la. Kara, nuyu naa la.
Way, siyaar naa la soxna si.
Ci loo ne?
Waaye maa ngi nii rek, tawfeex.
Kara, noo dundee koor gi?
Waaye koor gi nice moom, tawfeex, barke maam Seera Fall. Koor gi ñu ngi koy dund si jàmm, tawfeex, neex na, mooy loolu noonu, mais dëkk bi moo dëgër ko waa. Waaw, dëkk bi moo amul xéewal, mooy loolu noonu, mais koor gi nice, waaw, tawfeex quoi.
Mbaa yaa ngi woor?
Nice, waaw, ñu ngi ci koor gi, ñu ngi.
Dégg naa yéen Baye Fall yi baaxoo woo leen di woor de.
Gars yi ñooy wax nii rek fii, gars yi, sama gars yi ñëpp ay woor, barke maam Seera Fall, fii ñëpp a woor, tout le monde fii ñëpp a woor.
Est-ce que mën nga maa woon seen cin li ndax bax na wala baxagul? Ah.
Dafa siyaar nañ daa. Bëggee bu wér waay. Gisoo ma instant ñu ngi koy soog a teg nii quoi, gisoo.
Café gi mbaa am na xorom polle?
Café gi lépp la am yaay booy. Billaay wallaay, da nga koy segg teg ko ci temps, bu pare ñu jox ko jaamu Yàlla pour ñoom la ñun kaas duñ ko ci naan. Ñu ngi koy gisee nii, gis nga niñ ci sonnee nii, kaas duñ ko ci barekaat wi.
Waaw, parce que du ngeen woor yéen Baye Fall yi moom.
Non, dañuy woor moom, damaa woor. Wax dëgg Yàlla, ba koor gi commencé ba léegi maa ngi woor, maa ngi segg café, maa ngi koy jox jaamu Yàlla yi. Waaw, munu cee ñàkk na day barkeelu ko ande boromam. Waaw, mais ay Baay Faal la nag birit de, amul sax sikki saaka, mais dañuy barkeelu as. Waaw, dañuy barkeelu daal, xam nga ñàkk cee barkeelu wóorul.
Wóorul, dëgg la. Baye Fall, jaajëf. Baye Fall, ziar nañ la.
Ñu ngi dolli ziar bu baax.
Naka nga dundee koor gi?
Koor gi moom ñu ngi koy dundee ak dund mbégte daal. Waaw, ndax suñu borom moo ne woon bu weeru koor ñëwee lépp loolu ma ci mën a sante rek ñooñu ko ci sante. Moo tax boobu ba léegi bañ ko dalee xam ba léegi, waaw, dañ ciy def suñu kéemtalaay kàttan daal, suñu yitte yëpp dañ koy coupé. Ndax koor gi moom même bu dee benn fan la sax biñ ciy am, boo ci jaamu Yàlla suñu borom dañ ko nangu. Am na benn fan buñ ci nangu nag, kenn xamul ban la, waaye ñu ngi koy jéem a saa su nekk di ko jéem di ci jéem a fas suñu kéemtalaay kàttan ngir ñu am bés boobu. Ndax koor daal li ci suñu borom def ci ngëneel moo bari ci barke borom Daaru Muxti.
Mais yow nee nga benn fan boobu la ci suñu borom nangu, mbaa yow yaa ngi woor weer bi yëpp?
Waaw, instant yii moom maa ngi koy fas yéenee wóor, maa ngi koy fas yéenee wóor bu wóor bu wér. Ndax man sama sëriñ sëñ Abdourahmane Mbacke bis yëpp da koy woor, xamewul woor, xamewul weeru koor, xamewul woor weer, moom bés yëpp da koy woor. Moo tax dañoo sukkandiku ci moom. Amaana bu ñu mënul weer wi at mi yëpp, li ci suñu borom dig la daal dinañ ko ci def ci jëm jaay Seydina Mohamed.
Ziar.
Siyaar noonu bu baax.
Dellu ziar soxna.
Dégg naa yéen Baye Fall du ngeen faral di woor.
Ñun dañuy woor nag. Ba Dañuy woor di joxe ndogu.
joxe ndogu ngeen gën a mën.
Ndax Cheikh Ibra la ma ne gaaya moom daa boole woon ñaar yëpp, da daan root ndaali. Déggoo ma de, root joxe ndog yi. Ba pare nag xoolal ne sëñ bi foo jëm maa nga fa. Moom Cheikh Ibra te moom la ñuy roy. Cheikh Ibra rek la ñuy roy. Te xoolal jéem a doon nag Cheikh Ibra. Doonu ñu sax loolu ñoom ay Baye Fall du woor du lef yooyu ay deuxième la. Kenn ku ne la nga attan yaa ko sañ. Te xoolal sañ-sañ nag Cheikh Ibra lam sañ ba Cheikh Ibra ba sëñ Touba may ko lam may lam ko may moom rek la. Waaye nag gars yi boo jógee ñu baase wu Cheikh Ibra, waaye ñun nag Baye Fallu sëñ bi rek la ñuy doon.
Dégg naa Baye Fall dañuy maajal di dugal seen poos de.
Waaw, am na si, ndax jamono moo tëradi. Te xam nga ne dëkk bi dañu toll si crise mondiale. Ku xëy dërëm tëla nga bëgg 1000 francs nag, yow xam nga ne boo gisee 200 sa poche da nga ko siy dugal. Waaye nag dañoo ñoom état si boppam laay waxal, ñoom ñoo war a def partagé, ñu def ay café Touba yoo xam ne si état lay jóge, posu état. Ndax bu ndemee ba Baye Fall di màjjal di dunde, kon nga xam ne dëkk bi am na crise. Waaye nag ñoom ñoo war a taxawu xale yi.
Mais man dama yaakaar yéen da ngeen di génnee seen poste def ci café gi. Yow egseeguñu sax nga ne nañ la jox.
Am na loxo jotut ginnaaw te doole yemul. Ki tabax immeuble mën naa assuré weeru kooru café ba mu jeex, déggoo ma de. Waaye kuy tëdd si baraak ah day laaj addee segg café ngir bëgg a jariñu. Déggoo ma de, wax dañ koy dégg. Ki tabax immeuble mën naa génne au moins café, waaye ki nga xamante day tëdd si baraak mënta génne sax liibaru café.
Ziar na.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Fallou, jëlal ma borom kurus gi.
Kooku mooy Assane Karbala.
Assane Karbala, ziar nañ la.
Waaw, delloo ziar bu baax a baax.
Naka mu?
Sant Sëñ Tuubaa bu baax.
Noo dundee koor gi?
Waaw, koor gi di ci mbégtew rek.
Nduru nga ma ku naan sa tuñu tooy na de.
Non, man nag wax dëgg Yàlla. Dama weeru koor moom, même bu dul weer sax, man damay faral di woor lundi ak jeudi quoi. Waaw, loolu moom Yàlla dimbalee na ma ko quoi.
Kon ñu ngi leen di jaajëfal, Baye Fall yi.
Waaw, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci.
Baye Fall, ziar.
Delloo ziar soxna si, baa am jàmm.
Bu baax.
Naka koor gi?
Koor gaa ngi nii, ñu ngi ci kawam.
Yéen a ngi si wàccuwaay.
Waaw.
Waaw, yéen a ngi am jàmm bu wér.
Ñu ngi, ñun ñooy waa Mayoro TV. Fekk si leen ASECNA di xool na ngeen dundee koor gi.
Ah, koor gi sant Yàlla rek. Xam nga Yàlla su la mayee fekkee ak tan rek, amaana loo si doon lu nekk sant suñu borom la. Waaw. Mais bàyyi na nga am jàmm bu wér a wér a wér.
Sant bu baax.
Waaw, Yàlla na sant yàgg.
Yéen a ngi ci café gi.
Waaw, ñoo si kawam, ñoo si kawam di.
Dégg naa yéen Baye Fall yi joxe café ngeen gën a mën ko woor de.
Waaw, non, Baye Fall yi ay champion, Baye Fall dañuy woor. Gars yi ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ. Gars yi dañuy woor de, fi ay dóorkatu waar ak ay liggéeykat, ay woorkat ñoo fi nekk, ay musulman. Yàlla su la suturaalee nga juddu nekk musulman, pour man weeru koor pour ñëpp la de. Ñëpp a war a woor. Ndax fii ku woor, wooraloo Yàlla, wooraloo kenn, sa bopp nga wooral, n'est-ce pas? Waaw, noonu la fa demee nag.
Baye Fall, ziar nañu.
Waaw, dolli ziar.
Naka koor gi?
Waaye sant Yàlla, ñu si kawam nii.
Yaa ngi ci kawam bu baax.
Maa ngi si kawam bu baax.
Dégg naa yéen Baye Fall yi joxe ndogu ngeen gën a mën, mais doo leen woor.
Dëgg la, mais ñun de duñ ñooñu. Ndax maam Seera Fall bu ko sunu borom teggil da doon jëfe lu tax maanaam moom wóorul quoi, da kaa jëfe. Mais maanaam loolu mënuñu ko. Jël sa xaalis di jëf, di jox nit ñi, ñu woor ñi, lépp lu leen manqué nga koy matale. Loolu noonu amaana maam Seera Fall kese ko mën daal. Moo waral ñun tam dañuy woor, lu jël lu ñu am rek jël jox gaay yi jàmm.
Lan nga xam ci Baye Fall yi nga xam ne ñi maajaal di dugal seen poos?
Non, xam nga si ñoom dara, seen bopp la ñuy nax rek. Ndax boo nee addee Serigne Touba, pour man Serigne Touba moo tax bu la joxee addiyee, pour man da nga war a yóbbu Touba, da nga yóbbu ko si doomu Serigne Touba wala sëtam, wala sëtam.
Mais lan mooy Baye Fall? Man yaakaar naa ne Baye Fall du tux du naan.
Non, Baye Fall si xol la.
Lan moo tax ngeen baaxoo di tux di naan?
Non, ak i Baye Fallam. Am na ñoo xam ne dañuy mbubboo Baye Fall la, mais duñ Baye Fall. Ndax amaana am na ñoo xam dañu naan Baye Fall la, Baye Fall du si yére, du si plaque, du si dara. Baye Fall si xol la, du si dara nag. Nii mën na toog nii nga gis ko mu calme nii, fekk xol bi boo ko ubbee Serigne Touba rek nga si fekk.
Ziar nañ la.
Waaw, dolli ziar wér wér.
La ilaha illallah.